Sama xarit ah.
Waaw.
Du sama histoire da, sama histoire xarit la. Léegi dafa bëgg conseil. Moom dafa am jëkkër, mais avant muy am jëkkër dañ ko trompé, ba léegi waxul ne jëkkër ji dafa ëmb, comprendre?
Lii loolu, avant muy am jëkkër lañ ko ëmbal.
Waaw, dañ ko ëmbal.
Ma chérie, dindi live boobu nga jàpp.
Non, non, def ma live, dama tiit nii.
Kon voix boobu di répété, fan la jóge?
Non, def ma live.
Bon, léegi dañ na ñëwal. Je sais pas pourquoi kii bi di répété nii.
Ah.
Waaw.
Allo. Léegi moom jëkkër ji ba tey waxul ni que dafa ëmb. Léegi def na mariage am daa samedi bii passé, samedi. Léegi moom mu la ay laaj ay conseil ba xam da koy wax jëkkër ji, parce que jëkkër ji nekk Sénégal.
Waaw.
Dafa ëmb daal fi mu toll nii, te ab faram avant moo ko ëmbal, ba léegi kooku dañ leen dawal Jakarta.
Attends, dafa ëmb nekk ci sëy, ci biir sëy bi?
Waaw, dañ ko, moom waxul kenn ne que dafa ëmb léegi, mais maye nañ ko ci kaw ëmb bi.
Ah, avant ñu koy takk la ko copain am ëmbal.
Waaw.
Léegi ba nii mu ngi, xanaa moom seen kër la nekk ba mu sëyee, sëyee jiwul?
Sëy na, sëy na si kër jëkkër ji, sëy na, mais kenn remarqué wul ne que dafa ëmb.
Ñaata mois la am?
Est-ce que 2 mois rek lay am, 2 mois.
2 mois kay mën nga ci nëbb ëmb. Mun nañ xanaa ku xam nit kuy ëmb dëgg mooy xam ne yow mii dangaa ëmb, xanaa jaftewul.
Ah kay, mais jëkkër ji si boppam moo nekku Sénégal ak seen waa kër. Man
Xam naa, xam naa, ma chérie, xaaral ñu résumé. Yow nga ne sa xarit bi moom histoire bi, yow moomoo ko déjà. Sa xarit bi moom dafay génn ak benn xale bu góor foofu Sénégal.
Waaw.
Di génn ak beneen waay bu nekk extérieur. Léegi waa ji nekk extérieur moo ko takk.
Waaw.
Moom mu continuer ba balaa mu koy takk dafa nekkoon di génn ak ñoom ñaar ñëpp en même temps, mais ci génn boobu moom ki nekk Sénégal dafa nekk di tëdd ak moom.
Waaw kay.
Ba kooku ëmbal ko, mais ba mu ko ëmbalee, après le mariage bi am, ci kaw ëmb bi moom ci lañ ko takk.
Waaw.
Waaw kay, ci noonu lañ ko takk. Léegi mu ngi noonu di sëy, mu ngi ak 2 mois de ëmb, mais ba léegi jëkkër ji moo jëkkër ji nekk extérieur mosoo ñoo gisante bay laalante. Kon jëkkër ji moomul ëmb bi, c'est sûr et certain. Waajee moom ëmb bi, mais waaw, nga ne moom mu ngi toog ci kër gi di sëy ak loolu, mais kenn remarqué wul que ne dafa ëmb.
Waaw.
Waaw, comprendre naa kay li nga wax, ma chérie. Problème bi mooy moom déjà ci l'islam nee nañ ci kaw ëmb sëy boobu daganul, n'est-ce pas? Waaw, beneen bi ci des mooy xam na ne ëmb doxatu gëlëm la, bu yàquwul kaw la jëm.
Billaay.
Ba pare moom dafa sax am man kii moo ma ëpp fit. Yow nan nga mën a yow ak sa ëmb? Non seulement moom balaa muy sëy xamoon na ne dafa ëmb.
Xam na ka, xam na ka kay.
Kii man daal jigéen ñi am nañu am fit nag. Si am nañu am fit nag, sérieusement, am na ñoo xam ne seen am fit yow foo ko nattu rek weesu na fa. Parce que man je peux pas comprendre, yow xam nga ne da nga ëmb, non seulement nga accepter mariage bi, pareegoo ci loolu, mais nga dem ca famille kuy góor ka, nga dem na fa dojju ne daf buy sëy ak sa ëmb, te xam ne ëmb boobu tôt ou tard nit dina remarquer, ñépp dinañ remarquer na yow mi yaa quelque chose. Jigéen ñi am ngeen fit nag. Man lii aw xaw ma am fit la, xaw ma nagee la, man je sais pas.
Aller retour ndekete beneen copain bi mi ngi may woo, ki nekk ki ma féetee kaw nag gis naa appel bi nag, silencieux laa ko defoon rek, mu décroché appel bi. May bés ma nekk si téléphone bi naan ko bébé, baise-moi bébé, di wax ay affaire yoo xamante ne mu naan ma kuy sa papa, ma ne ko yee sama papa, mu ne ma fu ma lay yóbbu, ma ne ko au septième ciel.
Dal li nga rafetee nii, macha Allah.
May bés dama am ñaari far.
Ñaari far, waa.
Ndekete kenn ki xam na keneen ki, mais man xaw ma si dara.
Ah, tey mu neex.
Man daal ma gisee waa ji.
Waaw.
Ma ne moom ñu defante yu neex.
TikTok, macha Allah, waaw.
Ndekete beneen waa ji mi ngi may woo, ma def sama téléphone bi silencieux, ndekete keneen ki mi ngi may woo.
Waaw.
Man yëguma ko, ndekete waa ji ni ma féetee kaw mi ngi gis appel bi. Xam nga man su may def ay affaire damay déliré di wax ay wax.
Sooy def ay wuy ma xarit nag, wuy ma, yaa ngi sàcc kaa bi de. Ay affaire yan noonu?
Waa ji daf ma doon timbax.
Nga ko koy di mbax.
Ma ko koy rimbax.
Waaw.
Léegi ndekete waa ji ni ma féetee kaw noonu di dem aller retour, ndekete beneen copain bi mi ngi may woo. Ki nekk ki ma féetee kaw nag gis naa appel bi nag, silencieux laa ko defoo rek mu décroché appel bi. May bés ma nekk si téléphone bi naan ko bébé, baise-moi bébé, di wax ay affaire yoo xamante ne mu naan ma kuy sa papa, ma ne ko yee sama papa, mu ne ma fu ma lay yóbbu, ma ne ko au septième ciel.
3 millions.
Xam nga bés yi sama jëkkër moo ma doon piégé fan yii.
Ci naan noonu.
Laa koy doog a jàpp.
Lu sa jëkkër def?
Xanaa di ma envoyé ay prono, je veux te voir, di ma testé.
Xarit, wuy ma, waxal olof.
Xam nga mooy góor ñooñu di ma envoyé ay vidéo laalante. Xam nga mooy góor ñooñu noonu di piégé seen jëkkër, seen jabarit. Dafa fiir daal.
Xanaa beneen numéro la jël pour piéger la.
Ba jël numéro expresso la kii la jënd. Yàlla def nag may vérifier ba gis li ma ci leer sax mooy dama dugg ci nekk di vérifier ba gis kiiwu expresso bi. May doog a sûr ni que ni moom la.
Waaw.
Waa bés si ma bàyyi ba guddi, ma tàggu ni ko damay dem fanaani sama kër yaay parce que dama ko nam. Ma dem. Bàyyi ba min wi jot rek ma xool, ma ubbi WhatsApp.
Waaw.
Ma déclenché. Moment yi ma envoyé ko, tontu ma ko, faalew ma ko, xam nga rek. Doon bëgg xam kan la. Léegi daal ma bàyyi ba kii, bàyyi ba dem sama kër yaay. Ma daal di koy envoyé message. Ni ko waa comme ci li ma doon wax rendez-vous bi. Léegi d'accord naa, mais damay ànd ak sa yaay, xam nga. Yaa ngi dégg besti?
Waaw, maa ngi dégg, daa xaw a yéex rek.
Ma ne ko waa, ma ne ko damay ànd ak sa yaay, comme ça ñu defandoo rendez-vous bi. Rek mu daal di jug nag commencé message bi rek dàkkante. Man ko sa yaay sax xam naa ko, rek envoyé photo yaayam. Man ko sa yaay xam naa ko, daan na ma yëfi, dama ko doon wax parce que sama benn copine la. Mun ma ah, ma ne ko waa affaire yi soof ma, daal di jël audio di ko envoyé audio. Façon wax ju nekk ma wax ko ko ci yaayam. Léegi mun ma envoyé ma photo mère bi ngay wax. Man ko du mère diriyanke la. Man ko tay photo yaayam envoyé ko. Muy bëgg a rey boppam, woo ma ci guddi gi ni ma yow lan ngay def? Ma ne ko lu may def, maa ngi ni yaa ma yàqal samay nelaw bi. Ma ne ma ah waa baax na, bonne nuit. Tey suba nag mu xëy mu muñ situation mënu ko muñ, mu woo ma téléphone commencé di dëggal ma baal ma, xam nga rek ama doon xool patati patata yooyu la kaa bi demee.
Nga deebe.
Ndekete keneen ki mu ngi koy déglu, di ko dégg, di ko enregistré. May bés si man daal ma def li may def ba pare ba ñibbi sama kër, keneen ki envoyé ma enregistrement bi. Instant bi man mënuma ko woo naan ko lii wax, xaw ma lu ma koy wax, mënuma ko waa bi du man. May bés ma toog rek, maa ngi nii ba tey joxuma ko benn explication te envoyé na ma audio yi.
Nga def silence rajo.
Man damaa jaaxle may bés si. Te waajee man kii ne man xam nga damaa am ñaari far, man kii ki ma nekkal moom laa gën a bëgg, mais keneen ki moom moo yoroon sama teraanga, moom moo doon defal lépp. Maa jommi man.
Ki nga tëddanteel ni, ki nga doon tëddanteel noonu, kooku nga gën a bëgg?
Waaw, man kooku laa gën a Bëgg di ma defal.
Kële yaa ngi tëdd ak moom wala tëddoo ak moom?
Kan keneen ki?
Ki lay defaral, waaw.
Non, tëdduma ak moom. Non, tëdduma ak moom. Kooku dafa ma bëgg ba ñàkk jom ci man.
Du gis nga.
Lépp lay def ci man.
Góor ñi moo tax buñ ñu jekkoo duñ ñu baal. Du gis nga góor ñi. Mu ngi nii, jigéen ñi ku ñu gën a nopp moom la ñuy jox seen bopp, waaye moo tax jigéen bu la joxee boppam rek xamal ne soit xaalis a tax wala nobel bee tax. Ay gis nga.
Wala lan lay def nag maay bés nag?
Ah, ma ne ko ah.
Lan lay def te weer bi léegi mu dee, instant bi tabaski bi jotoo ko ma xaalis.
Merci, loolu laa la bëggoon laaj te far nga wax ko. Dama la bëggoon laaj mbaa jot nga sa xaalisu tabaski rek.
Jotaguma.
La déggal kii naan nee ko prank la, xarit, prank doxul.
Waaw, ma may bés est-ce que
Am na yoo prank yoo xam ne da ngay dégg xam ne lii prank la, waaye am na yoo xam ne gis na septième ciel boo fa yéegee e da ngay déliré, doo yu doy waar ngay wax, te kii waxul wax ji, waaye yu pataa la doon wax foofu.
Waaw, mais tey may gis nag, tey lay doog a xam njariñu avril. Gis nga bu ñu nekkoon ci avril ma door ko poison.
Pare nga rafet nag. Yow moom laal la moom war naa neex sérieusement. Yee wuy ma xarit kii wàccal, parce que yow doo am xaalisu tabaski, loolu moom leer na ma ne midi bii may gis nii, bon que 16 heures. Ii Kii dafa rafetan, xale bi comme tàngal, sérieusement. Rafet na trop, macha Allah. Allo? Oui.
Allo, my bestie.
Oui.
Ça va?
Ma chérie, dindi sama voix bi, s'il te plaît.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
My bestie, dama amoon benn problème. Man ak sama copain bi.
Waaw.
Ah, dañoo nekk, dama doon seetaan TikTok par vidéo. Après may dégg ñu ne soo lekk kànja wala nga koy defar di ko naan, day tax nga daal di tooy. Te man amaguma jëkkër.
Waaw.
Après ma ne xaaral ma essayé ko comme ça pour su ma amee jëkkër.
Waaw.
Léegi bu ma dem def ko, après nag su ma gis bu ma gisantewee ak sama copain bi, bu ñu nekkee si suñu intimité, après bu mu kiiwee nii rek dafa tooy. Ci leen dafay ñu laalante. Après nag dafa daanu sama kaw.
Bravo TikTok, bravo.
Te
3 millions, bravo.
Dama jaaxle torop sax.
Après nga lan nga ne? Après nga daanu?
Moom moo daanu sama kaw.
Ndeysaan, jërëjëf xarit. Merci.
Ay bés.
Ah, xarit. Wax dëgg Yàlla xarit, comprendre man comprendre naa de, comprendre naa li mu wax, yéen a comprendre. Mais wax dëgg xarit, yaa ngi woote waat, maa ngi ci live bi, yaa ngi gis. Parce que man lii mënuma ko comprendre. Man moom lii je peux pas me l'expliquer. Ah, waa léegi.
Ci kii ku duggoon sànq ki laa bëggoon a jox tuuti conseil. Mooy ki wax que ne parent da koo bëgg indi Sénégal pour may ko jëkkër tukulóor bi.
Waaw.
Man tukulóor laa te maa ngi fii Sénégal di sëy. Man dama xalaatoon mu def leen, mu def ci ay ñaan ba yaayam bañ ko indi fii. Yaa ngi comprendre?
Déedéet, wàccal gaawal. Allo?
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
En fait, maa doon woote léegi, mais appel bi daa daggoon moo tax.
Waaw, yow la kan?
Man la Soukeyna.
Eh, bul wax sa tur, dama bëggoon xam rek luy histoire bi.
Ah, ok, comprendre pour ma nekkoo ci live moo tax.
Maa ngi ci live bi de, xarit.
D'accord. My bestie, man daal dama amoon benn problème.
Ah waaw, mais xarit, fi nga nekk bëri na bruit de.
Ah, ma déplacé.
Mbaa sa cas bi critiqueul rek, parce que wax nga sa tur de.
Non, garaawul.
Ah waa, ñëwal.
Critique na, mais garaawul.
Ah.
Ah, my bestie. Ba ma nekkee xale, ba ma amee ay 10 ans yooyu.
Waaw.
Dan ma maye woon sama benn kër maam.
Xarit nag, wuy ma, wuy ma, bruit bi pour lan la? Te ngaa toog ba expliquer cas bi ba pare rek, bruit bi.
Bruit dafa am bruit.
Torop sax, xaw ma ci biti nga nekk di sàcc di woote, je sais pas man.
Ah, ma déplacé wu.
Wuy ma, woowaat ma après. Laa ilaha illallah. Mamadou Kébé. Allo?
Allo, oui.
Oui.
Ça va?
Ça va?
Naka mu?
Ça va, alhamdulilah.
Sañse nga de, macha Allah.
Merci, c'est gentil.
Man lenn rek laay wax, su dee mën nga ma koo may.
Waaw, merci madame Dieng.
Maanaam man ni ci ni ma ko gisa mooy maanaam nit man su ma jógee net ñoo nettali sama cas. Léegi su ma nettalee sama cas bu pare, du yow yaa ma war a conseiller. Ñun ñi ne ci suuf, lan moo ñu war nekk ci commentaire yi wala ñuy déglu?
Ci benn instant.
Waaw, nit nag day yéeg nettali kaam ba pare nga dugg naan li ma koy digal na ut na ñaanloog na lii ak na laa.
Dëgg.
Wala boog émission bi léegi dañ ko def pour.
Franchement, après dañuy ñëw naan damaa ñàkk kersa, damaa lii, te ñëpp xam nañ ne man bëgguma sax ku def loolu.
Du question ñàkk, parce que ñun ñëpp buñ defee noonu kon ligne bi day saturé.
Yow sax gis nga.
nañu bàyyi ñi nga xamante ne ñoo am ay cas.
Sa nawle yu am xel yaa ngi nii, déglul sa nawle bi, ibbi sa nopp yi.
Ay solution.
Kay.
Wax dëgg Yàlla tamit nañ ñu may nag ku am kaa nga yéeg, ku amut kaa nga bañ a yéeg. Maa ngi jéglu nag.
Dëgg dëgg, yow moom bul jéggalu, sa intervention am na solo. Bu fi kenn yéegaat di intervenir ci li, waaye li mu wax am na solo. Ah, sa nawle ngi nii yeru ba bëgg a dee di suivre les règles. Yéen suivre règle mooy seen. Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. Boo man dama am benn cas bu garaaw moo tax ma def nii sama bakkan bi.
Gaawal balaa allo sapeur di fi am yoon. Wax dindi sama voix bi, dindil live bi.
Waaw, dindi naa ko, dindi naa ko.
Dindil haut-parleur bi nga def.
Non, def ma haut-parleur bi.
Non, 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 am na loo jàpp, mu ngi def écho, ñoo ngi dégg répétition bi.
C'est bon.
C'est bon, waa ñëwal.